Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Mbirum góor jigéen moom du xeetoowul Sénégal. Mbirum góor jigéen dafay jiitu alxuraan. Ba alxuraan ñëwee itam nag mu dal di ne ah lii day du lu baax, ba tegtale ne ñu koy def nañ leen di rey, tiim leen sax ci kaw di leen sànni xeer ba ñu dee wala sax ñu lakk leen. Waaye loola taxul nag ñu defe ne nag suñu àddina bépp nag kon léegi ci waxi góor jigéen rek lañ ko war a teg. Déedéet, waxi góor jigéen dafay am foofu bu fa àggee nu gis ne ma ngay law wala ma ngay jóg, ñu ne nañ fexe boo law bee bu mu fa àgg wala fa muy jóg nañ ko étouffé. Waaye xalaat nag ne fii Sénégal toll, jumaa juñ ne allahu akbar léegi xutba yëpp waxi góor jigéen la, assemblée nationale ñu ne waxi góor jigéen, ñay dem ca tool yi bayatuñ xanaa ne ca biir tool yi naan waxi góor jigéen, ña war a dëbb nit ñi lekk naan ñu ne leen déedéet taxaw leen ci wàllu ndoo were naan waxi góor jigéen. Loola ñàkk dégg alxuraan la. Ma jàpp ne kon Sénégal yàgg nañoo saytu mbirum góor jigéen ba léegi loi bi wax mooy kuñ gis ñuy def lu àndut góor ak góor wala jigéen ak jigéen, loola nañ ca sàkk ay pexe. Loola bu fekkee loi bi am na fi, jëlaat loi boobu nag defaat ko mu mel ni mooy faratay réew mi. Damaa defe ne loolu it daal war nañ ko seetuwaat. Su ko defee kon jikko yi ñuy wax mooy li ma wax léegi rek, jikko du mbubb bañ di ko summee ko sol. Ba tax na kenn ku ne sa jikko bu la ci kenn doy, dund ko te na nga xam ne moom nga fekkee woon Rasul lay digle ak mag ñu mel ni sëñ Fallu di doon ko dundee. Suñ ko defee rek jàmm na ñooy.
Jërëjëf honorable.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.